Su ko defee foofu mu ko tëjee la ñuy tàmbali intervention yi ci ni ma ko woon léegi. Dañuy tàmbali ci sëriñ Mbacke Diop Xudar, teg ci sama baay sëñ Mbacke Lo Thierno, teg ci sunu ustaad al mufattish docteur sëriñ Sam Bousso. Bokk na nag lu daje sëñ Fallou, daanaka intervenant yi ak waxtaankat yi ba mu des sëñ Abdou Khadir, ñëpp ñoom samay réviseur lañ, maanaam samay correcteur lañ. Ñoom ñëpp corrigé nañ ma am mbind. Sëñ Abdou Khadir, xam naa kon su neexee Yàlla yow itam da nga ci topp. Damay wane rek niveau bi plateau bi am, muy lu am solo. Day wane itam jataay bi ak ni ñu ko bëggee, maanaam dañoo bëgg muy xam-xam bu fiy juddoo. Waaye na xam-xam bi itam su juddoo, li ñuy bañ ñun ñëpp, te sëñ Fallou junj na ko, mu doon théorie. Ne fekk ay wax la ñu bind ko ci kayit yi, ay théorie la, waaye nag war nañ cee mën a jëmmal dara ak ci kuréel yi ñu jóge ñun ni, ndax ay daayira fi nekk, ay GIE yoo xam ne ci wàllum développement la ñuy yëngu, ak ay jàngalekat, boroomi daara. Kon jot naa ne mën naa bañ a yem ci théorie, incha Allahu taala. Bi ngeen fii toog, ki toogoon nii léegi moom mooy secrétaire général daayira bi Ittihad Atba'il Xadim, moom sëñ Gàdd Sàll. Xam naa dafa yëngu waaye dana ñëwaat. Sëñ Mamoun Diop moom xam ngeen ko, mi ngi féete Ndakaaru, bokk ci sunu waa culture. Sama baay Mourtada Diop moom ci président yi fédération bi la bokk, yàgg ci éducation lool ci biir daayira bi ak ci école yi, te ba léegi jógegu fi. Yàlla na ko sunu boroom taxawu mu yàgg fi lool lool te wér te ànd ak jàmm. Bàyyi sëñ Mbàkke lu muy jël kàddu ci kanam, dañ leen wax ne moo jiite li ñuy wax relation extérieure ci daayira bi. Kon ñoom ñoo fi teewal mboolem kilifa yi ci des, ndax li ñu waxoon mooy day jataayu xam-xam, soxlawuñu loolu nga tudd léegi fuul bi. Li ñu soxla rek mooy ñi nga xam ne ay acteurs lañ ci wàll gi, ci wàllum développement xam-xam, bëgg a échanger ak ñoom, bëgg itam mu jur ay yeneen njariñ, incha Allah taala. Kon sëñ Gàdd Sall moo nekk ni, xam naa moom su noppee mooy tëj jataay bi ci turu kilifa yëpp. Sëñ ñu ngi woo sëñ Mbacke Diop Xudar mu ñëw, moom mooy ki njëkk ci intervenant yi, incha Allah. Su noppee bàyyi sëñ Mbacke Lo dana ñëw ko, sëñ Sam Bousso moo koy tëj, incha Allah.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci jataay bu am solo bi, di rafetlu waxtaan wi nga xam ne suñu kilifa yu baax yi jot nañ ko fee gaaral, tàmbulee ci suñu waajur bàyyi sëriñ Mbacke Abdourahmane ak sëriñ Fallou Bousso almudir ak sëriñ Abdul Xaadir Bousso. Xam naa kàddu yi sax jombutoon, manoon nañ ko bañ a jël ngir ñoom tomb yi nga xam ne moom lañ doon gaaral. Képp ku teewlu da nga yëg ne traité nañ ko ci anam goo xamante ni maneef na koo jariñoo bu baax a baax. Lépp nag day jëm rek ci defar nit ak yar ndaw loo xamante ni dana mën a jariñ réew mi nga xam ne ci la nekk. Baye Sëñ Mbàkke bi muy leeral lu jëm ci wàllum tarbiya, mel na ne ni nga xamee noonu la ko indee, soo delloo ci téere sufiyanke yi noonu rek lañ ko jàngalee, muy fexe ba nit ki mboolem jikko yu bon wala jikko yu ñaaw yi ñu dindi ko ci moom bam set, mën a def ci moom jikko yi nga xam ne mooy jikko yu baax. Loolu nag mooy tax mu mën a doon nit koo xamante ni li taxoon suñ borom wàccee ko fii ci kaw suuf dana mën a continuer ci mission boobu. Muy tomb boo xamante ni am na solo lool, wane na sëñ bu mag bi liggéeyam bépp ci yar la jëmoon, ndax da ci am ndigal: rabbi asxaabaka bil himma, yaral sa taalibe yi ci yitte ju kawe. Kon mel na ne manef naa ne sëriñ bi léppam ci lool rek la jëmale woon. Te yar nag ak yar njaboot goo xam ne bàyyi na leen fi jamono ji ñu toll, koo ci jël da ngay yëg ne mat na la mu doon. Li nga xam ne moom la alimul allaama sëriñ Mbàkke bu waxoon ci ñoom rek: huwal xawsu wal migyaasu rabba qulubana waajsaamana fal kullu saafin wa naaim. Moom sëñ Tuubaa moo yar suñuy xol, moo yar suñuy ruu, ba ñun ñëpp koo ci gis da ngay yëg ne nit ku sell la, nit ku mel na mu war a mel la. Kon loolu doon lu am solo loo am te nii lu mat a bàyyi xel. Bàyyi sëriñ Fàllu moom it wax lu am solo jëm ci wàllum xiis.
Muy onf. Ku ne gis na ne ci politique bi nga xam ne moo am ci réew mi jamono ji ñu toll, ndaw ñu baree bari day mel dañuy topp riir mi, ñàkk xam ak ñàkk a tànn koo xamante ni xëy na dañ leen teg ci aw yoon. Politiciens yu bari tamit jafe-jafe bi ñu am, comme ni ko almudir junjee, mooy dañoo jàpp ne ñoom algaayatu tubarrirul wasila, maanaam ñoom nañ am lañ bëgg fuñ ko mën a jaaree, donte dañuy rey ay nit, donte dañuy def ay crime yu mag a mag, nañ am lañ bëgg rek. Te loolu doon jafe-jafe boo xamante ni mën naa yàq aw askan. Fi ñu koy daaneelee mooy ñu xam ne ndaw lu am solo la ci yoonu murit. Jamono ji ñu toll mel na ne ndaw ñi ñi ngi feeñ bu baax, waaye nag ci jamono yi sëriñ bi daan na teel a responsabiliser ndaw ñi, ku ci nekk la nga man mu la koy defloo, te di leen ci gunge. Li Sëriñ Abdou Khadir wax dafa doon lu am solo. Ndaw faaw ñu koy gunge ci li nga xam ne mooy man-manam ak bëgg-bëggam, mais boo ko bàyyee seetaan ko rek ci doxiinu boppam ak xalaatu boppam, mën naa jàpp ne lii mu gëm lu baax la, wala gis-gis bi mu amee gis-gis bu baax la, fekk ne yoo xëy na buñ ko teete woon teg ko ci aw yoon, mën naa jaar ci yoon bu gën a baax. Kon daal xëy na nañ gën a delloo siwaat li ñuy wax ak tarbiya ar ruhiya, muy yaraat nit ñi ci wàllu ruu, waaye gën a tàggataat ndaw ñi bañ mën a doon ndaw ñoo xamante ni danañ jariñ seenu askan, mën a jariñ seenu réew. Kon xam naa kàddu yi loolu rek lañ ci bëggoon a indi, di sant suñu kilifa yu baax yi ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne jot nañ ko indi, di sant tamit waa wilaya ci jataay yi xam-xam yi nga xam ne ñu ngi koy faral di amal ci bis bu mag bi nga xam ne ci la sëriñ bu mag bi deeyaale woon ak boroomam, doon bis boo xamante ni maneef naa wax ne bokk na ci bis yi nga xam ne mooy bis yi ko gënal. Ñuy ñaan suñ borom lépp luñ ci def ci jaamu Yàlla, Yàlla nañu ko suñ borom nangul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyoo bu baax, di bég lool ci li nu fi fekk, di jataay yoo xam ne nam nañ cee bokk te àdduna tere nu ko ngir lu bari. Nu nekkoon ci xur woo xam ne nag ñi nga xam ne dañ leen a ajal ba nu génn ci société bi, dañ leen di sol foofu, bu ñu dikkee nu fekk nu fa. Li ma jot a déglu moom gindi na ma ci lu bari, ndax loo def 30 at yàgg nga ca, waaye am na ca yoo xam ne mosoo woon a xam lu mu doon. Kon ci Serigne Mbacke Abdourahmane laay jëkk a tàmbali xol bu sedd bi, ndax moom bi mu exposé ba pare dama naroon a jël sama kii rek daal di jaar ci bunt bi, xam ne àdduna moom lépp jag na, li ma doon gis lépp moom maanaam film la woon. Waaye bi ñaareelu jëlkat bi dikkee ba wax, ndax sëriñ wax na ni sëriñ bi doon raxase ndab yi ak ni mu koy duye ak lim ci def, macha Allah. Waaye mu mel ne ki ñu defar bu noppee day dem defandoo. Defandoo moomee nag dafa laaj lënkale ay xalaat, ñu tënk ko di jëlandoo di tegandoo. Waaye ci biir defin wi kat ndeke am na ca gëm-gëm yu bokkut. Kenn ki jàpp na ne moom ci jalgati lay dox, muy baat bu am solo, jalgati. Keneen ki defe ne moom ci ëppi pexe la war a def. Waaye ki man ci ñaar yi nag bu noppee bu féeteerloo, maanaam day jalgati ëppi pexe ba pare li muy def kenn mënu ci dara. Loolu mooy indi violence. Société nag day taamu ban société la bëgg a dund, ndax ñi koy théoriser dañ koy théoriser ci wax, waaye théorie bi du doy. Sama doom wax na ko léegi, ñi koy pratiquer ànd ak théoricien bi ñooy wéyal loola ba wax ja mel ne jëf ja, loo làmb muy loolu. Violence boobu nag dafa am ci bunt bu mu jaare, waaye ñooña dañ koo def ci ñoom mu sar, waaye nag ñoom la ñuy gën a gis ndax dañoo gën a bari, muy ndaw yi. Li ñu gën a baree mooy ñoom la jamono xoj. Liñ denc li ci ëpp, ñi ko denc seen wàll jeex na ci ñoom, ñoo ci war a dese, waaye mënuñu cee jot. Moom mu toll ci war a tekki, jàpp ne fii nit ñi taxaw fi la waroon a taxaw, mu bëgg a yóotu ñëw, waaye fekk na borom pexe yi teg nañ ay mbir yoo xam ne moom du mën a yegsi. Kon nu muy def? Bu fëggee bunt bi kenn ubbilu ko, day jéem a dajji.
Kon Sëriñ Mbàkke Abdourahmane dafa dalal sama xel lool. Ñaareeli intervenant bi nag tiital ma, ndax li ma ci dégg moom jàpp naa ne du gaaw a saafaraw. Ma ne xanaa ñetteel bi bu dikkee moom xëj na kon li ñëwoon ci lu xaw a fagg des na koo faxas ba mu dañ. Waaye moom mer la ma indil nag far, mer la ma indil, ndax ndaw li waroon a am xam-xamu seet ne mag ñi lee la nu defoon jekk na. Borom pexe yi ci diggante bi ñoo fi indi rumandaat bi. Ma dem toog beru jàng leen ba xam lu ñuy def, waaye xàmmee, ndax day mel ne xam gi kese du doy. Xam gi nag dañ lay jàngal, waaye xàmmee gi dañ lay yar. Dellu ci li sëriñ bi doon wax léegi. Dafa am nag keneen ku jàkkaarloog nun, koo xam ne li ñu baax ñi di def moom lay dindi, te moom néewut ci daara yi, waaye geneen kër gu ne nag ma nga fa. Te it li muy jàngale ñépp a koy dégg te doo ko gis. Boo wéetoon ci sab néeg yow képp ne fa, yaa ngi moom moo fay ne mu di la sax. Fii kenn ku ne dana jël leçon te ki koy jàngal du ko gis, te jàngalekat boobu kat da nga koy fay lu seer, te li ëpp ci lim lay wax sa njariñ du ci ne. Kon tiitaange baa ngi noonu. Léegi nag xam naa ne waxtu wi moom du ma may ma développé itam, waaye leer na ma ne lii sama tiitaange man yéen xam ngeen ko. Kon nag am réew moom ña fa ne toogal fa mag ña, ñooñ rek a fay ne. Léegi nag li ci des mooy éducateurs yi ñu ngi fi, yarkat yi yar nañu, ñi yàq ñi ngi fi yàq nanu, waaye nan fexe ba nit ñi xam, ndax ñi xam bari na, waaye ñu xàmmee, te bu ñu xàmmee ñu mën a jot ci li nga xam ne ci lañ mën a jëfe. Ndax boo duggee ci dëkk bi, ñi fi jàng bari na, ñi fi xam bari na, ñi fi xàmmee bari na, waaye xam-xàmmee la muy baaxe mooy nga mën a teg sa loxo ci dara di ca jëf, nit ñi di ca jariñu. Waaye bu fekkee ne fa ñuy jëfe mënoo caa yegg si, la ñuy jëfe mënoo caa yegg, la ngay man mooy góorgóorlu rek ci ginnaaw. Loolu nag Yàlla mën na cee def tawfeex ba mu mel ni nu bëgg, waaye la gënoon mooy nu mënoon a yegg, mën a teg sunu loxo ci loolu. Sama doom xam naa ne daf may bañ a wax ne bàyyi waxtu wi jot na, waaye gént naa ne waxtu wi jot na. Maa ngi leen koy delloo bu baax, di tuub bu baax, di jéglu, di sant sama xarit, sama mbokk bu baax a baax a baax, jàmbaar la. Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex te defal leen ko. Ñu ngi leen di bàyyi xel daal. Xam nga moom bu fekkee ne da ngaa mënta rëcc, boo gisee ñiy def li nga bëgg, sa xol da ciy sedd. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen balu àq. Xam naa di jéggulu bu baax ndax waxtaan wi ak liñ ci toftal ci ay kàddu am na solo, matale ba neexatuta teg yeneen kàddu. Waaye bu ñu joxee kàddu ci guddi gu mel nii, guddi gu sell gi, danañ ko jël rek bu dara ngir ñaanal suñu jàmbaar ja muy Cheikh Moustapha al Karim, Yàlla yokkal ñu ay leeram, moo ko waajuram wu sell woowee nga xam ne moo nu ko indil fii ba tax luy am di am. Ñuy ziyaare njabootam gépp, di ziyaare jëwriñi daayira bi, leen ñaanal suñu boroom gën a dëgëral seeni jéego, gën leen a defal tawfiix ci liggéey bi. Di ziyaare suñu kilifa Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Waxtaan wi dafa am solo lool, ni ñu ko tënkee it jàppaloo te am solo. Sëñ Mbàkke mi mujj wax daanaka moom yemoon foofu moo gënoon a jekk, ndax dafa def conclusion boo xam ne tegaat ci dara yombut. Waaye ñuy profité di ko santaale nag bu baax a baax, ndax dafa am liggéey bu ñu nekkoon, ñu boole woon ñoo moom, mu jàppale ñu ci bu baax a baax a baax ci gëstu bu ñu doon def ci ittihaad bi, lu baree baree bari jàppale ne. Kon nag ñu ngi lay sant di la ñaanal. Xam naa liñ ci teg rek lu gàtt lay doon, mooy ci wàllu yar lañ doon wax. Sëñ Mbàkke wax na yarub sëñ bi, tënkal ñu ko ci anam gu leer. Sëriñ Fallu ñëw ci espace boo xam ne dafa mel ne dañ caa beddi yar booba, Te mooy espace politique. Mu wax loolu lim ñu jural, ndax ni misaal bi mu ko misaal moo am solo la, ndax bool boo xam ne dañ koo séq, am ñoo xam ne bëgg nañ ñu seexlu ko bañ wéet ca bool ba. Dafa mel ne stratégie boobu xaw nañ cee, ñu ngi ciy bëgg a réussir wala xaw nañ koo réussir. Mu mel ne kon Sëriñ Abdul Qadir fi mu ñëw mooy kan xëy na nu ñu waajale, nu ñuy mën a waajal ba defaat yar boobee ci ndaw ñi bañ mën a jàmmaarloo dëkk li ñuy dëkk ci suñ kanam. Ma jàpp ne nag am na luñ tudd ci thème yi, benn baat boo xam ne bu ma amal solo la, mooy shabab muridi waain alwaayu, maanaam ñu am conscience. Ndax képp ku réussir sa jamono, marqué sa jamono, daa fekk nga am conscience ci défi yi nekk ci sa jamono, ba indi loo xam ne day tax ñu mën a jéggi défi yooyu nga xam ne mooy dëkk société bi. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi mu ñëwee, lim njëkk a def mooy dafa def tasxiis, moo dafa def diagnostic ba wax ju défi yi gënoon a mag ci jamonoom. Mu am ñett yu ci fës lool, mu teg loo xam ne dana saafara défi yooyu. Ba ca njëkk mooy défi réer. Haza wa innama alayhi almuqtafa li kasrati ljahli ala nnaasi ixtafa. Muy jàngoro yu défi bi gënoon a mag ci jamono jooju. Moo tax li mu liggéey ci wàllu xam-xam ngir ñu mën a relever défi boobu. Waaye am beneen défi, mooy crise bu amoon, mooy crise u njiit, qiyaada. Isbaana jahran annama shuyuuxu hada zamani julluhum fuxuuxu. Muy crise bu doy waar, mooy dem ba jamono njiit lu mat njiit jafe. Moo tax moom it mu teg loxoom foofu, yar, jiital, defar ay nit ñu mat njiit. Juróom-ñaari ati Tuubaa yi, Daaru Salaam ak Mbàkke, liggéey boobu mu fi liggéey ba defar ñu mat njiit, moo tax lépp gën a aw yoon, lépp dara dëmmut diir bi mu nekkee ci loxoy nasaraan yépp, ndax dafa xam ne crise bi moo gën a jafe, mu defar ay njiit. Waaye beneen jafe-jafe bi nga xam nekkoon na jamono jooju mooy nit ñi xawoon a bàyyili ko, xawoon a tayel, am dépendance bu ñu amoon, mu ñëw xiirtal leen ci ñu mën a liggéey ba tax ñu mën a am autonomie, mën a mucc ci yu baree bari, tentation yu baree bari, ñu mën cee mucc. Nga gis ci tënk rek, sëriñ bi, bi mu ñëwee, ginnaaw li mu doon defar, li sëriñ Mbàkke doon wax, dafa tegoon ci kanamam, bàyyi woon xel, amoon conscience ci li nga xam ne mooy gàllankoor nit ñi, mooy gàllankoor société bi, mu indi loo xam ne day tax ñu mën a jéggi gàllankoor yooyu. Loolu it boo xoolee ginnaawam, ñi fi marqué seen jamono ñëpp dañoo ñëw bàyyi woon xel défi yi nekkoon seen kanam. Exemple bi ci gën a jege mooy Gaynde Fatma radiyallahu taala anhu. Boo xoolee lu mu créé rek, da ngay gis lam créé loolee défi yam doon relevé ca jamonoom. Bu dee jàngu bi da, maanaam jàngukaay yi, bu dee ittihaad bi, yooyu yëpp da ngay xaar boo ko doon jàngat, bu ko waxtu bi mayoon, da ngay xool défi yoo xam ne loolu mu taxawaloon ngir ñu mën a jéggi défi yooyu la woon. Waayu boobu nag moo fi war a des. Cey boo xoolee, damay wax ne kenn ku nekk ci ñi fi jeexital ci jamono ji, bu ko doon jël exemple, exemple day bari. Boo xoolee Xelkom am na défi bu mu doon, bu muy relever. Daara Sëñ Murtala yi am na défi yu ñuy relever. Liggéey bu mag bu nekk am na défi bu muy relever. Ba ci mu complexe Cheikh Mamadou Mountakha bi, bu ñu xoolee jamono ji fi mu toll, am na défi yu mag yoo xam ne lii rek moo ñu ci mën a génne. Kon nag li am solo mooy ñu am conscience jamono ji toll, lan mooy suñuy défi fi mu ne. Ndaw ñi loo fokk ñu xam lan mooy défi yi jamono jii. Bu ñu xamul défi yi jamono ji, mën na nekk ci lu baree bari, defe ne lu am solo la, fekk te loola baax na, waaye am na lu ko ëpp solo. Kon moo tax fan fi may woo ñu jéem a xalaat ci yar bii ak liñ fi wax, ñu xool jamono ji ñu toll, yan défi moo nekk ci kanam yoon wi, moo nekk ci kanam société bi, moo nekk ci kanam jullit ñi. Ñu lépp lu ñuy teg mu doon loo xam day mën a saafara, day tax mu mën a relever défi yooyu ci suñ kanam. Loolu rek laa doon teg, ndax waxtaan yi dafa mat sëkk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Docteur Sëñ Sam, mat na sëkk, jërëjëf, jazakumullahu xeyran. Kon danañu santaat ñëpp, gërëmaat leen ci teewaay bi, seen yitte yi ngeen bàyyi ak jamono ji li muy xat lépp. Xëy na du ñu am jotug di tudd ñi fi teew ñëpp, waaye daal Yëg nañu seenu teewaay bu baax. Kon bismillah, sëñ Gàdd.
Auzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant bu baax su ñetti panélistes yi, di sant kuréel xam-xam yi nga xam ne daje nañ ci salle bi, di sant képp koo xam ne teew na fi di kilifa. Ñu ngi sant ci turu sëñ Moussa Mbacké moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Suñum xel dal na. Li dalal suñum xel mooy kuréel gii organisé lii, banqaas bi ko organisé muy la commission culturelle, suñum xel daal dal ci ñoom, ndax sëriñ bi bu muy créer kuréel bii, xam-xam biñ fi waxtaane tey, nit ki ñuy defar, loolu la sëriñ Cheikh bëggoon ñu defar ko. Tey suñ demee ba kuréel googu bis bu tedd bii mu organiser waxtaan wu mel nii, oo ci boroom xam-xam yi mu fi woo, damay wax ne panélistes yi, maanaam ni ñu waxee, ay professeur d'université yuy wax lañ. Yal na Yàlla yokk seen xam-xam, rafetal seenum xel. Man de su ma moon université fii, maanaam may jëli professeur, duma leen jël. Serigne Cheikh bi muy créer mbooloo mi jamono tubaab bi, mu dem ba ami kayit, muy lu bees tàq ci réew mi, ñu bari dégguñu ko. Mag ñi nga xam ne tarbiye nañ leen ñoo ñëw ànd ak moom ci liggéey bi, waaye ndaw yi ñëwuñu. Ku bëgg ndaw yi ñëw, mu ne ku créé daayira ku ne na nga ubbi école. Sëriñ Cheikh loolu la njëkk a wax: ku ubbi daayira rek utal école. Lu mu ci jublu woon mooy tàggat ndaw yi, yar leen, jàngal leen. Yàlla dogal mu nekk fa ak loolu diir bu gàtt, 11 at. Waaye alhamdulilah, mu am ku ko dégg, ku mu yaral boppam, ku mu tarbiyaal boppam, moo ko wutu, muy sëriñ Mbàkke Soxna Lo. Sëriñ bi daf maa wax bis ne ma daayira yii leen bi santaan, man sama tarbiya ci daayira la ko mottalee. Nee na fédération bi réew mépp dafa am ku ma booleel ku tudd Fallou Niang, yal na ko Yàlla yërëm. Day damay xëy mu ne na nga dem Kaolack, dem ngeen gi neew créé daayira ba, yooyu ñetti dëkk ñeent. Su ngeen créé daayira ba, ngeen jaar carte ba formé bureau bi. Sëñ bi ne ma koy boole koor, su may ñibbisi ci yoon wi laay doge, bala ngaa mun a mos dara di nga ko rendre compte, mu wax la fa ngay dem suba. Noonu la ko defee ba mu wër réew mi yépp, réew mi jeex, mu dem bitim réew. Jëmm jooji ñi fi nekk tey organiser lii, moom moo leen jànguloo, dugal leen ci liggéey bi ba tey ñu taxawee jotaay bu mel nii. Kon képp koo xam ne bokk nga ci liggéey am fa cër, da nga war a sant Yàlla. Sëriñ Mbàkke bi mu ñëwee, li mu njëkk a def rek mooy wilaaya. Dañoo jàppoon ne mooy ku am xam-xam, ku am wilaaya. Bi ma njëkkee dégg tur wi, dama ko ne: "Sëñ bi, xanaa di nga jàngee Algérie moo tax nga ñëw tudde wilaaya? Ndax wilaaya moom Algérie moom gox goxaat yi ay wilaaya la." Mu ne ma: "Algérie de gox goxaat yi ay wilaaya, waaye loolu taxut." Bi mu ko sosee, lim njëkk a wax mooy luy dox lu ne ci àdduna, Su ci ndaw ak jigéen bokkut, day mujj wàññiku ba jeex. Ñu dugal ci ndaw yi nag, jàngal leen. Produit jàngale boobu mooy lii tey sëñ Mbacké Lo Mohamed mi jiite commission culturelle bi, ci nit ñooñu la bokk. Tey su ñuy wër boroom xam-xam yi Tuubaa yi, danañ ko ci boole ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon li ñuy def rek ci turu Serigne Moustapha Mbacké Gaynde Fatma, xam ne lii munta ñàkk, réew mi soxla na ko, waaye kuréel yu mel nii rek def lu mel nii, kenn ku nekk ci kuréel ga nga bokk nga développé ko, mooy mun a tax li ñu bëgg ñu mun ko am. Te nag dañ ko war a am. Li sëñ Fallou Bousso Assane wax, duñ leen bàyyee terrain bi ñu def leen neex, duñ leen bàyyee terrain bi ñu def leen neex. Nañ jël suñuy ndaw, yar leen, jàngal leen li ngeen wax fii, ñu jàngal leen ko, teg leen ci yoon, ëllëg ñu jiite réew mi, yore ko, teg yoon di réew mi ci yoon. Waaye duñ leen bàyyi ñu def lu leen neex. Kuréel yii loolu lay jëriñ. Wax ji du gudd ndax ñu sant Bousso ngi fi. Li ñuy def rek mooy santaat ñëpp. Képp ku fi teew ñu ngi koy sant, sant ko ci turu sëriñ bi, di sàkku daal lii wilaaya def tey ci guddi gii, kuréel yi fi teew yépp nañuy jéem a organiser lu mel nii, yaatal ko, te kenn ku nekk gox goo nga dëkk ngay def lu mel nii ci say ndaw. Su maasee rek liñ bëgg ci ndaw ñi dinañ ko am, liñ bëgg ci réew mi dinañ ko am. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf. Sant.